Ni mën a mooñ neex cere moo ko gën. Te dama ni wërsëgu doom marchandise la, ku rek la perte saa ko lekk. Sëñ Daam, kër bàyyi gétt la, lu si ay rat moom ngay naan. Sëñ Daam, ku ñuy wax Sëriñ Bousra Diané mooy sa maam. Ah, kooko nag Mali la jóge woon ñëw ci réew mi. Yow maam joo am walliyu la, maam joo am gërmi la. Sëriñ Bousra Diané moomee moo jóge woon Mali ñëw ci réew mii, am fi Sëriñ Omar Diané mu mag ak Sëriñ Seer Diané mu mag ak Sëriñ Omar mu ndaw ak Sëriñ Assane Khoudia mu ndaw. Waaye nag mu amaat jenn jàmbaar, kooko mooy Seer Diané. Kan mooy Sëriñ Diané? Moo jur Sëriñ Abdoulahi Diané, mu jur Sëriñ Daam Diané. Waaye nag dama ni Seer Diané moomee nag, alxuraan jii nekk ci moom ak li nekk ci moom, kookee moo ko ci dugal. Kooko mooy sëñ Seer Diané, ndax moo jur Sëriñ Abdoulahi Diané. Waaye dama ni ku ñuy wax Soxna Diané mi nga xam si mooy sa maam ak Sëriñ Seer Diané, ñoom ñoo bokk lépp. Kon yow mbokkum Sëriñ Daam Diané nga. Waaye loolu rek doyut de, nga bokkaat ak kan? Sëriñ Seer Diané mu nekk sa maam, Sëriñ Omar Jaxat Xujja Jóob di sa maam, waaye moo jur ku ñuy wax Njaga Maam Diané, mu jur Sëriñ Abdoulahi Diané mi sa waajur. Kon dama ni sa waa kër baay ak sa waa kër yaay yëpp dañoo bokk ci Ndiané. Ngay ko baax di maam. Am nga maam joo xam ne si kaamil ba Sëriñ Touba bindoon jox ko Sëriñ Modou Mamoun fii ci Darou Salaam, yaakaar naa kaamil boobee teg nga ci sa bët, jàng nga ca, moo tax nga mel ni nga mel. Moo tax man la Daam Diané, demal ca kaw, kenn du la laal. Nga bokk ak kan? Ah, Sëriñ Ousmane Dieng Alxuraanul Karim, mais di sama xarit, di sama soppe, ngeen bokk lépp. Jëng sala di kër Joor Waynde ma yëgoon ndak penda jeegaat mas jo jox ja Njaay, maam joo ma sa am gër bi la yow Sëriñ Ousmane Dieng Alxuraanul Karim. Waaye du ma wax te fottiwuma sa xarit bee toog muy Sëriñ Mouhamadou Fall, mais nga xam si day jàmbaar jógee ba Ndakaaru, jàmbaari Sëriñ Soy bu Mbàkke. Ah, Sëriñ Soy bu nag boo ko tuddee xam-xam yëngu, boo ko tuddee alxuraan yëngu, boo ko tuddee lislaam yëngu, ndax jotaay bii xam naa ni Sëriñ Soy bu am na fi wàccuwaay, ndax gis ay borom xam-xam laa fi fekk. Kooku mooy Mouhamadou Fall, tout Dakar la jóge, wàcc otoom la gaari fii, àggut këram te nee na ma su ma fi jógee damay ñibbi. Kon sa Modou Fall sa soppe la, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Waaye ñoo ngi sant mbooleem woykat yi, di sant taalifkat yi, di sant képp kuy déglu. Sëriñ Mouhamadou Niang, géwalu Xaadim, di géwalu Sëriñ Daam Diané, moo leen di nuyu di leen siyaar.
Ndaanaan lu mag laa ngi teew na, auteur de Baay Cheikh bu toog na, waykat bu mag bi, waykat bu aay baa ngi siiw na, roi de l'an baa ngi leer na, kor Moxsina kor Mareema, fi ngay fëlee tax nga neex ma, sargal la daa war ci képp kuy waykat ak ñee di nopp, yaa taawu way samp jën ya, yaa tee mu rës roof nga laat ya, bagaa ya dàccee di dallu, nga dékku yen bi di farlu, bagaa ya lottee ne tekk, way mel ni daa réer nga lànk, ne gaa yi toog leen ma jeex ko, ba sulli reenam ba daaj ko, ba Yàlla def lépp di ndam, di ndam lu yaa neexe nig lem, sa jëf ji daa foor bégal ma, sagal nga gaa yi li leer ma. Daam Jaane yaay nit ku am jom, sawarte baax lool te dis cem, su bëgg xam-xam te yeewu, jaral na laa wër ba mawwu, wayaf na lool nangu laa bir, di gaynde tey géej ngiru xër, wayam da koy nas mu taaru, mu ràbb koog buumi ooru, rokkos ca maanaa yu dëru, mu mel ni ay cax te leeru. Daam Jaane yaay mbër mu am ñam, sagaa yi nee nañ dangay dem, gis-gis yu xóot naal yu mag ya engagé sa gis-gis yu ne gis-gis yu xóot naal yu mag ngay engagé sab sëb, engagé sab sumb day rëy. Alaaji Daam jaam, Alaaji Daam kaay wayal ma, wayal ma Maam Bamba mbër ma. Alaaji Daam kaay wayal ma, wayal ma Maam Bamba mbër ma. Wëndeelu mbaay mbaay su neexul ñu war basiit caw ko njaabal fàllu basiit bi laa faat tërim ya, waxaat ma yow taf ilam ya.
Mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilu.
Waaw, salaamaaleykum. Waaw, kon asalaamaaleykum. Kon lii kuréel gi ñuy wax wax muy wolof ak xamle, du kuréel gi yaatu ci àdduna bépp, mi ngi ci àdduna bépp, rawatina Sénégal. Kon tey ñooy sargal di am tawféex, di bég lool ci sëñ Dame Diané ci bisam bii. Dama naan kuy wër ku gëm boppam ba yegsi ci sëñ Dame Diané bu yoo taxaw, ndax ba muy woy woyut ci làkk jàmbur, dafa woy ci làkk boppam. Kon loolu ñëpp ko ci war a sant, gërëm ko ci. Kon wax mi ngi ànd ak yow Di mbég lool ci xew-xew bi, di la sargale lii ak téere yi nga xam ne liggéey nañ ko te dara warul ko ngir jox la ko. Kon waaw, say way la, say waye na ci biir, ñu liggéeyal la ko, macha Allah. Waaw, kon ñu àndoon ak sëñ Bangar Diop, mu yor lépp luy wàllum caabal xibaar, lépp di ko jàmbaar. Baatukaay bi ñuy liggéey moo ko jiite. Baatu wolof kumta na nga ko laaj sëñ bi, borom alikeñ bi. Alikeñ mooy masque. Ñu ànd ak tamit sëñ Mourtada Kebe mi nga xam ne mboolem téere yi ñuy mool moo koy jaay. Ànd ak doomi xale mag anamu sax Baye Cheikh Sylla ak sëñ Moussa Sylla, ñoom ñëpp mooy Baye Cheikh Sylla. Kon kuréel googu ñoo àndoon tey ñëw ngir salgal sëñ Dame Diané. Kon sëñ Dame Diané, ñu ngi lay wax xamal ne kontaan nañ lool, macha Allah. Voilà, lii lépp nag ñu koy def ci njiital wax muy sëñ Cheikh Lo jiite kuréel gi, topp jëwrinam di sëñ Ismaïla ak ku mel na Albatros, sëñ Gañ Aaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar, ñoo ne ci ginnaaw liggéey bi. Macha Allah, am na solo. Ok.
Jërëjëf, jërëjëf kuréel gi di waa wax wala kuréel gi di jàng wolof. Waaye Serigne Dame dafa bëgg ci ñoom ba moom itam da leen di sargal. Kon xam naa Serigne Ousmane Dieng mën naa jege si, bu ko defee mu jox neexal bi wala cadeau bi, cadeau bi ni ñu koy waxee, cadeau bi.
Ñi seetaan tuuti ah.
Neexal bi, Serigne Ousmane Dieng, sunu xarit, mën na ñëw joxe neexal bi ci kuréel gii di wax. Macha Allah. Wax defe naa mooy wolof ak xamle ah.
Wolof ak xamle.
Mooy wa ak xa ah.
Wolof ak xamle.
Waaw, d'accord.
Wolof ak xamle.
Wa ak xa. Macha Allah, Serigne Ousmane Dieng. Xamle, wolof ak xamle. Waaw, mooy wax, moom lañ ci tënk. Macha Allah, macha Allah, lii moom sedd na xol. Man nag bëgg naa bokk ci kuréel gi de, ndax waaw, na ngeen ma bind.
Waaw, loolu lu am solo la. Kuréel gi, képp koo xam ne bëgg nga cee bokk, mën ngaa jokk limat gi muy 70 596 16 16, 70 596 16 16. Ku ko bëgg a jàng mën ngaa ñëw, da ngay jàng gratuitement, doo fay dara. Waaw, ku ci bëgg a bindu mën ngaa bindu ci borom alikañ bi muy sëñ Bangar Diop, mu bind la. Bu ko defee suba suba nga tàmbale, incha Allah. Waaw kay, am nañ tamit dal, ku bëgg a xam liggéey bi ni muy tëddee, am nañ dal, mooy site internet jàngwolof.com ak saabal.com. Boo fa demee lépp wolof la, mboolem fànn xam-xam yi, lu waaye bëgg a xam da nga ko fa xam. Macha Allah, jërëjëf.
Aca jàkka njaay jógaatal tagg gën ji yaaram. Goru garmi yaa ngi sang bey ka sëtoo ca maaram. Sëriñub sëriñ si kajanook nasaraan ba tër ko. Tinu yan ba xeex ci diineem ba delloo ko taaram. Mbëru Yàlla maa ngi, waadaa ngi le bàjjo baa ngi. Bëgg mucc gaa ngi, ku ko bañ aka weddi yaa xam. Ki ya dagg jéng jaam yan takkaloon sa maam ja. Tere maama rafle dindi bum ganu yeew ca baatam. Fa mu jaar ku jaar fa taq ban, fa mu dem ba del.
Defarul, waajul, waajal, fabul, laxasul, xuggulikul, gësëmul, muuñal ba waddali gëñ, xaddamikul, rataxal sa put te addu ca kaw, bàkkal, kañal, njukkalal Maam Bamba ngën gi sëriñ. Kii moo di Daam Jaane, mooy jàmbaar ji way di sagoo, lum way mu saf sàpp, jaar yoon lool te feese njariñ. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Xippi leen, séq sab na jant ni faaya. Bind leen jaane indi saara ki aaya. Mana man maa di man di man mi nu wayloo, ku ko fi sikki sàkk sànk sa saaya. Tegandaayal ndabal ëdëb sama woy la, ngénte naa xëygi si'ru jam la nga faaya. Ayatul madhi unzilat ha bi shi'ri, dama ko fàggu jàngu doon ne ci baaya. Këpp leen daayi sot xalim yi te jox ma. Dafa leer gaa yi ñooy simbag ma di caaya. Dafa leer gaa yi ñooy simbag ma di caaya. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq bu baax ci jataay bu yàgg bi, di am mbégte di bokk ak yéen jataayu mbég bi muy tijjiteeg li ñuy wax safaru Baay Seex. Yaakaar naa li ci aajo woon a leeral yépp ngir nit ñi xam lan mooy jubluwaay bi, Sëriñ Seexuna Njaay Ibnu Jalaal leeral na ko, te jort naa ne tamit dégg nañ ko, jàpp nañ ko bu baax. Li ci des nag mooy sant rek ak a gërëm ñi nga xam ne Ñoom lañu darajaale woon bis bi ak teewaay bu rafet bi nga xam si teewe nañ ko ci, bàyyi seen yitte ñëw toog depuis booba ba léegi. Waaye comprendre nañu bu baax a baax a baax mbir mi fi ñu ko yeggale sa dëgg-dëgg weesu na woon, weesu na fi nga xam ne si moom lañ doon séentu. Kon ñi ngi sant bu baax, dalee ko ci waa jàngu wolof ak seen délégation bu am solo. Ñi ngi leen di jottali ak cant ca mbooleem kuréel ga. Def nañ ci man xam-xam wolof, def ko ci si suñuy moroom. Kon yàlla na leen Yàlla sàmm taw yeggale seeni mébét. Waaye di beral ak cant professeur Massamba Gueye mi nga xam ne maa ko bëggal sama bopp ci sama xol, moom itam mu jàpp ma bu baax. Sëriñ Xaadim mii nga xam ne moo ma xamale ak moom, depuis ba ma xamale ak moom ba léegi, xam ngeen ne ku toll ni moom ak ni mu baree ay liggéey, rawatina yu jëm ci nguur geeg ci réew meeg ci yaatal xam-xam akum njàngale, amul genn jot. Waaye mësuma ko envoyé aw way lu dul ne déglu na ko ba mu jeex, mu yóbbu way foo xam ne niveau boo xam ne si jéggi na dayoo, day mel ni ab doctorat moo ko wax. Loolu nag safoo la ak jox cër nit nag, li ko sëñ Massamba yi waxee sama mag ji, buñ ko doon jaayee ay milliards, buñ ko doon jaay loo indi ay mbokkam bañ, waaye boo indee ak yëg nga jënd ko, jëndaale ay mbokkam. Kon moom ak yëg la ma jëndee. Kon maa ngi koy ziyaar bu baax, di leen jottali ak cant ak i ngërëm yu jëm ci moom. Naka noonu soxna maam Anta Dia, moom itam ma bëgg ko ngir alquran ak jàmbaareem, mu jàpp mu moom itam def ma ni Balla mi nga xam ne si moo ko yar. Bu ma fa demee du ma gëmee lu nekk mu yëkkati ko jox ma. Ma amoon yéene delloo ko njukkal ne ko jërëjëf, donte baatub jërëjëf bu gàtt boobu ma wax ko ko benn yoon sama dund. Yàlla na ko Yàlla sàmm, muy ab yarkat di jàngalekatu alquran. Comme que damaa bay na nekk ci diggante wolof ak alxuraan ji, may naa jéem a comme que bis bi am naa occasion rek, kenn ku nekk la nga am moom ngay duggee géew. Mu amee bisub taalif, ma ndokkeel ci sa ñi nga xam ne si dañ maa jàpp te Yàlla rek tax, du alal, du daraja, du dara, waaye yàlla na leen Yàlla fay. Waaye di sant bokk yëpp, di ko teg ci loxol sëriñ Ousmane Dieng mi nga xam ne ba ma jógee ca daara ja ba léegi, ba ma jógee ca daara ja ba léegi ci ay loxoom laa nekk. Barki Démboo Njaay moom la ma ber, boole maag lu tolloog 20 donga, wutal ma kër, def fa la fa aju lépp, ni ma wéy la sa liggéeyu bopp. Kooku awma ak payam, yàlla na ko suñu borom sàmm. Sëñ Massamba mi nga xam ne maam maa topp ci moom, man ak moom ñoo àndoon jàngi, moom itam mu bàyyi ay yitteem yëgg jóge Dakar ba fii ak mbooleem soppe yi, waa Njaane yépp ak bokk yépp, ñu ngi leen sant. Waaye di beral ak cant goo xam ne si amul fenn fu mu yem, muy soppe yeeg yëpp ak mbooleem koo xam ne si wuy si woon na, ñu ngi leen di sant, sant gu rëy rëy rëy, sant gu mat. Waaye ñi nga xam ne ñooñu wóolu tamit di ànd ak ñun ñi duñu gunge, muy ñuy tuddee ay sponsor, ñu ngi leen di sant benn par benn, dale ko ci sponsor leader bi muy Abi bii sëñ Fallou Kane wax na ko léegi, waaye Zi Dalis Daden Dimbiya, waaye Touba Technopolis mi nga xam ne si depuis bu yàgg ba léegi ba ñu kenn xamagut la daloon a ànd ak ñun, di ñu dimbale ci alalam, di ñu dimbale ci ay xalaatam, di ñu dimbale ci mboolem événement bu ñuy taxawu, lépp lu ca aju moom ñu di ko def rek gratuitement. Kon ñi ngi leen di sant. Sëñ Yoro, ñi ngi leen di yóbbante ak cant ci sëriñ Abdou Fata, sëriñ Cheikh Dieng ñi ngi lay sant, soxna Silla ñi ngi lay sant bu baax. Saa su maan foo mën a nekk tey seetaan vidéo yi, ñu ngi lay sant ak waa Dimbiya yi ñëpp ñu ngi leen di sant. Di sant waa restaurant bi tamit, di sant mboolem ñi nga xam ne si ñooy presse bi ak jàpp gi ñu ci jàpp. Kon xam naa ngir njëkkante rek dañuy gaaral woy nga xam ne moom la ñuy def ci sëriñ bi, comme ni ko Baye Laat waxee woon: Yàllaa di buur, moo amee sañ-sañ di jëf lu du dañ, moo màgg yiw rëy mbir, moom rekk rekk xereñ. Yàllaa di buur, moo amee sañ-sañ di jëf lu du dañ, moo màgg yiw rëy mbir, moom rekk rekk xereñ. Moo tàwwu kaw téye suuf, ngëb jéeri jaww ji dal, womat na jant ki weer, biddiw yu gindi marañ. Tër niir yi teg dënnu yi, taw lay ngelaw ak i naaj, naataange bekkoor bi mooy fekk lor di ñoddi di jañ. Moom rekk moo mat a gëm, mooy faat te mooy dundale, kiy faj di woppale moo lay jox ñeneen ña mu xañ. Namee lam ak dogalam la binde nit ñi ci ban, def leen xalifa ci kaw suuf, kenn sañut la mu sañ. Kii duy ngëneel xutbu yaak waliyu yaak nu jabaa, rëbbam ma dal na ca kaw seytaan ma doon wuta bañ. Buuru panras bi ki moom moomee li moom ña ko moom, mooy tab bu dul jeele, mooy tàllal li ngeen di taxañ. Moo xam lu nëbbu la peek liy feeñ ci seen périgët, naaxul du fàtte mbirum gumbaak ko xel ma la fañ. Fam rànge yonneen ya ay maqaama ak daraja, la tànne Mamadu muy seen njiit li may bëgg a kañ. Muhammadun xayru xalqillaahi ni'matuna salla alayhi, na yërmandeem ja ñépp a ca añ.
Jaal Mbombe Yaasin ma raw cib taar, ku tagg ko raw, doo patt, doo piita, doo bémpeñ di dëgg la fañ. Jaal Mbombe Yaasin ma raw cib taar, ku tagg ko raw, doo patt, doo piita, doo bémpeñ di dëkke toxoñ. Bàkkal ma surgaam balaa ngay ñëw ci njaatige la, Xaadim Rasuulu mi tax tey ceddo gétti sëriñ. Bàkkal ma surgaam bu mag boobee fa Mbàkke Bawal, Xaadim Rasuulu ma tax tey ceddo dooni sëriñ. Kabay la yonnen ba ruujoon ñag sariya mu ñoŋ, taaral xaqiiqatu, leeral diine fépp ne nañ. Ka buddi buutub biddaa, sampaat fi sunna su set, moo fóot sunuy dandi xol, xel yaa ngi mel ni fëriñ. Ka déjji bàkk ya woon, ka déjji pakk ya woon ca ngir ma muy bakkan ak mbokkam ya, moo xëcc Iblis noon ba fëgg ko ndañ. Ka dajji jéng ya, daajal ñuy tëgët ak i lal, moo jàll réew mi, ku koy diingat ñu foq sa bëñ. Foo gis ku diina jaral, këram ya wéet ati at, ramu ñoñam yóbbe woon koy natt muy dëkke muñ. Foo gis ku ànd ak noonam dem ba dellusiwaat, tiitul, raful, jàmbatul, lam bañ mu koy gën a bañ. Foo gis ku tagg yoneen kem bay way yi Bàmba yaxal, maqaama yaag martabay mbindam ya gétti sëriñ. Seenun, gisun, warunu, xoolun, wutun, amunu ku mel ni Bàmba ku jóg di raas ko dox ba la fañ. Seenun, gisun, warunu, xoolun, wutun, amunu ku mel ni Bàmba ku jóg di raas ko dox ba la fañ. Jàmbaar ja jot alxuraan taalaat na jàngu ya fay, bën bën ba saytaane doon yërndooñu moo ko samañ. Mooy nit niteel ñañu noot, naatal na suuf ni nawet, nawloonte nooy sunu biir noonoo ga daama ko jañ. Moo xamle yi la ju set, joxoñ ñu ngën ji mindéef, moo yegg yéege ña xuus ba def fa Yàlla jalañ. Tagg ak jihaari bakkan la dàqe noon ya du bal, kut Bàmba bam sëggalee bañam ya ñépp la ëñ. Ka jekku jéggale mooy donoy rasuulu bu wér, càppaaculib Yàlla bee xaadim la tandutuwuñ. Yéegal na yëg-yëg yi, yaag suñ xeeri jikko yu bon, yërëm ñu yiir yar ñu yor suñ lépp daañu ko kañ. Muñ, tab, lewet, bari ngor, am jom, ne fuux suñu ay, seexal nu, suuxat nu ab noflaay, xorom suñu añ. Sëñ Bàmba, yaay moo ji saat ci rasuul, yow lay damoo ba ëllëg, kiimaanu kiimaanu kuy kennal boroom du la foñ. Tànneef nga say taalibey tànneef la rax raxu la, ba Yàlla tànnee yoneen tànnaat nga tànn sa ñoñ. Yaa sàmme suñu ruuy ca suñu siddiite baay ya ba tey, reggal nga ñoog bayre, reggal nga ñoog barke, tax sañ tey gësam suñu njañ. Yaa tànne suñu ruuy ca suñu siddiite maam ya ba tey, reggal nga ñoog barke, tax sañ tey gësam suñu njañ. Ñoo tekki, ñoo taaru, ñoo takkoy ngalam libidoor, ñoo for la ñépp di jeex, nee nañ fi Bàmba gufuñ. Jekkun, jóguñ, waaju ñoo tuxoo sa kër abada, ruur nañ fi yow niki ndaw, yaa ëmb wépp njariñ. Jekkuñ, jóguñ, waaju noo tuxoo këram abada, ruur nañ fi moom niki ndaw, moo ëmb wépp njariñ. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Tarkal la sëñ Daam, li ngay joos barke ras ak a neex te cuq lool, li ya tax say succès kenn du ko bañ. Say barke ras ji dana ma jëte ko. Tarkal la sëñ Daam, li ngay joos barke ras ak a neex te cuq lool, li ya tax say succès kenn du ko bañ. Sëñ Fàllu Kan, kon keneen koy woo su dee ne matul, woo ko mu ñëw, su matee nañ tàggatoo te nga muñ.
Ci Baay Cheikh nanu xam ne du ko nag Mbàkke Jeng mi ak siwam du fi fes. Siiwal suye na roram. Ci Baay Cheikh nanu xam ne du ko nag Mbàkke Jeng mi ak siwam du fi fes. Mooy monte, mooy daggi son ba lépp mucc ayib. Kon waa Siwal, jërë ngeen jëf, seen liggéey dafa fes. Abdul Ahad, soow mi daa jeex, koog yi këpp ko, kon ñu tàggu gaa yi te dem andil nu war sunu fas.
Gërëm nañu soppe
Baay Seex yi.
Gërëm lool ab
dayoom amatut.
Gërëm nañu bépp
waay bu fi ñëw.
Te jukkal teg.
Ni seen yi la yit.
Ñi doon xaar.
Tey ñu def fi lu rëy, na ngeen jéggal nu jaama matut. Bégal leen rekk ka tax ba nu dikk toog fi kanam ne xel yi rëyut. Ñi tette ñu am ti seen fay, boole nan leen nag ki sut ñi fi sut mayam tuutut.
Du luy jeexit.
Ku tab la na yut.
Te moom rek a mat.
Mo mbaa bég ngeen ci ñun ñi yéen sunuy soppee nu may aw fit. Su fekkee nag ne kenn bégut, danan waajaat ko bam gën a mat. Ëppal rekk a tax ñu def ñu rambax, danoo aayut, danoo jàngut. Ñu ñaan Buur Yàlla may nu li gën Te koy wommat
ci sun réew mi.
Ñu ñaan Buur Yàlla may ñu lu
gën ci sun réew mi te koy wommat.
Te ñaan Buur Yàlla
tëbb ñu wér, ñu sax ci ndigal ci yoonu murit.
Ñu def
ñaan tàggu ñépp di dem joxante yi dig dajeek sunu nit.
Galas, je te quitte, te donne un site.
Laxat na ma quitte te pas si vite.
Galas, je te quitte, te donne un site.
Laxat na ma quitte te pas si vite.
Galas, t'inquiète, évite les doutes.
Comment faire pour te rendre visite et pour revoir image yi fi jaar ici ce soir?
Écoute, va vite, demande le technicien, il t'expliquera bien sans faute.
Qui est cet homme? Où est-il donc?
C'est Serigne Dieng au siwal.net. Regarde là-bas, c'est un bon gars.
Je l'ai vu, merci Abdoulahat. Monsieur et mesdames, nous sommes contents et nous vous remercions nos hôtes. Monsieur et mesdames, nous sommes contents et nous vous remercions nos hôtes. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.